Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Impact, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñu commencé nag, ñu ngi ñuy won ni jamono ji ku amul xaalis bokkoo te duñ la considéré. Lii nag moom moo tax ba nu waay mën a def ba jot si rek soobu ci. Bu ñu jàngul muñ, doylu ak garder suñu dignité, wutum xaalis dina fi andi lu raw lu ñu jot a gis ci lu bon. Doylul ci li nga am, même bu dee salaire bu ndaw, te noppalu. Bu ñu demee ba ñu war a aar sa dëkk jàpp ni borom alal yi rek ñoo jar a sàmm, ndax jàpp ni ñoom rek ñooy nit, trahir nañ dëkku lëmb te sàggane li leen fi tax a nekk. Dëkk du gën a métti dëkk genre dëkk yi. Nañu yërëm ñi amul te di leen nangu jox dëgg bu ñu nekkee ci yoon. Sa xarit moo la sañ a wax dëgg, te heure boo nekkee ci bànneex comme naqar mooy ki lay gën a jege. Waaye yemul ci lii rek. Heure boo amee say bëgg-bëgg te mu dëggu ci yow, bu nekkul lu lay gaañ, mooy ki la ciy fekk ci même bu ci àndul au fond. Sa bonheur, sa avancement ak sa jàmm la jiital ci kanamu lépp. Lii moo tax xarit yombatul. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg, incha Allah.